Touba li koy saboté mu ngi ci biir dëkk bi. Kenn jógewut ci àll ba di ko saboté. Ñi koy saboté ñëpp a ngi ci biir dëkk bi. Barke alxuraan. Te lu ma yàgg wax la ci doxalinu te secteur yu nekk la nag. Am na ci secteuru influenceurs yi, am na ci secteur yëpp, am na ay yàqkat. Waxtu wi may wax ak yow, Baay Faal yaa ngi ci dëkk bi, ànd ak taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di bale dëkk bi, di buub mbalit mi, di dugg ci canal yi, di ko sikarti, di def seen kem kattan ci laabal dëkk bi, setal ko wicc. Kenn du ko filmer. Bur waa Tuuba am na ñoo xam ne yëguñu ko sax, waaye suba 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 su ab Baay Faal joggi woon kenn dong, wala sëñ bi joxe ndigal ñu génn di ko def, adduna yëpp yëg ko, ñëpp taal seen téléphone yi di leen filmer, di dugal ci réseaux sociaux yi, naan gis nga dañuy yàq dëkk bi, dañuy nangam, dañuy bundu xataal, xool leen nangam, ba adduna yëpp jëppi leen. Te waxtu wi may wax ak yow, ñoo ngi dugg ci biir canal yi, ay góor ak jigéen. Te man ak samay moroom ma ngi ci seen place di liggéey, di lijjanti lu ñu yóbbu seen kër. Ñoom ñu ngi bàyyi seen yitte di dugg. Wallahi, seetaan naa ci vidéo boo xamante ne nii sama ronga ñi daanaka da doon tuuru, ndax ñenn ñi ay soxna lañ, dugg ci biir canal, daanaka ndaw si bi mu duggee daanaka gisatoo ko, di sikkarti yu takk ripp ta salte, ñu bàyyi seen yitte. Te da ci am loo xam ne man dama ko dund. Damaa jógee Madiana di ñibbi ci ginnaaw station bi, fi ndox mu bëri mi di nekk rek, ci bala nga àgg AC garage, ci route bi jëm Corniche Sëñ Cheikh, foofu day bëri ndox. 1 heure du matin, billaahi wallahi wa taala, maa ngi ànd ak ku ñu wax Mbay Mbodj. Baay Faal yi ci biir ndox mi la ñuy taxaw 1 heure du matin. Xam nga lan moo leen fa bàyyi? Ndox mi daa am ay kàmb. Bu nit ñëwee ngir borom oto yi nga xam ne xamuñu yoon wi wala borom sareet yi, ku ci nar a dugg ci kàmb, ñoo lay wax ne la fii nga war a jaar, fi ngay jaar baaxut. Soo duggee, ñoom ñoo lay yëg, ñoo lay génne. 1 heure du matin, billaahi wallahi wa taala, nga xam ne kenn fayu leen, dañ ko doon def rek ngir Yàlla ak liggéeyu Sëñ Tuubaa bi fuñ ci mën a jàppe. Waaye kenn du ko fesal yooyu, kenn du ko fesal. Ñii jël ay xeer di ko teg ci ndox mi nekk pour nit ñi mën a am fuñ jaar, ñu di ko teg ci taati miir yi. Am na ci ñoo xam ne programme bi ñu am mooy taxaw ku xamut fa nga jëm, ñu di la ko wan ci pas-pas bu ñu amee ak jëf lu baax, waaye kenn du ko siiwal. Moo tax ma ne ñi saboote dëkk bi ñu ngi ci biir dëkk bi. Coupure, wallaahi man damaa bokk ci ñi bu ñu tegoon, dama wax ne ay marché yi lakk ak bëri na ci yoo xam ne man sama jëm bopp, man damaa ñaawee njort ne ab sabotage la. Loolu lu ma jàpp la, ndax dama gëm ne am na ci ñoo xam ne ñenn ñi saa yu xaalis génnee ñu jaay seen ngor. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñenn ñi nag moom bëgg ku leen tagg jaral na leen di filmer li gën a luñ jàpp ne ñaaw na ci bëti nit ñi ngir neexale ko ay nit. Moo tax bu ñu bàyyandiku rek ne bàyyi nañ nangam ak sëñ bi mën naa régler lépp, déedéet. Gis nga, faw ñu jël suñuy matuwaay, xam ne sëñ bi lii da koo liggéey, daj ci lu nekk, bàyyi ko fi. Ñun ñoo ko war a sàmm, waruñoo bàyyi waat nag ne sëñ bi mën na ko saafaraal boppam. Kenn mënta yàqal sëñ bi, kenn mënta yàqal sëñ bi. Am na ci sabotage yoo xam ne du sëñ bi la ñuy saboté, ñun la ñuy saboté, dëkk bi la ñuy saboté, ñooñ dëkk bi la ñuy saboté. Loolu waa dëkk bi ñoo ci war a taxaw. Faw ñu yokkaat lu bari. Billaahi, rewande gi xew ci jamono ji ci réseaux sociaux yi ak man tey laa gis ku wallaahi azim ku taxaw saaga, taxaw ne man maa wax nangam jëme ko ci kilifa goo xam ne li mu jiite ci ay nit, waxuma la ci bitim réew rek, mën naa ne bu matul ay millions it war na ko ëpp ci ay doomu aadama, ñëpp topp ko ngir Yàlla. As xale su ndaw taxaw ne maa ne ko nangam fi jaar, saaga wu ko neex, après dara ñu toog ñoom di ko seetaan. Noonu lañ koy defee ci Sëñ Tuubaa, noonu lañ koy defee ci keneen ak keneen, ñëpp toog di xool. Ceetaan mi moo bëri, ndax lii di xew nii du wàllu xam-xam, du lu jëm ci xam, ndax aw saaga xam-xam mënu koo tontu. Buñ bëggee xam-xam, nañ dem ci plateau télé yi. Loolooy dëgg, plateau télé yi ñu waxtaan, parce que live yi ngay dem, boo fa demee dañuy tëj sa micro. Lañ bëgg nga wax ko, boo ko waxu dañuy tëj micro, doo wax, débat ba yàqu. Kon faw ñu jël ay matuwaay, génn kër yi, wàcc lal yi, taxawu liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, teg ci seen bakkan. Ñii ma gis ñu ngi gën a foncé rek di dem, te amul luñ fi mënta lijjanti, amul foo compte, amul lan. Su nit suñ jógee ci xam nit rek war nañ ko mën a xam. Te vidéo yëpp a ngi fi, saaga yu ne. Man ku ma sa wax ak man wax dara lu ñaaw Sëñ Tuubaa, dama koy capturer. Am na ci ñoo xam ne gis naa, waaye mënoo leen a xam, mënoo xam ñooy ñan. Kon taxawaay boobu dañ ko war a yokk. Ñi ne ci biir dëkk bi di saboté ne ay ci biir yoon wi lañ bokk, ñu xàmmee leen.
Ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu leen neex dëkk, koo xam ne danaan man maay doomi diw, diw moomu di déggante ak moom, même bu nekkul Sénégal, kam ne mooy sama baay mu ngi fi, tax mu ngi xam li muy def, bu doon def ab safaan danaa ko bàyyi ko. Kon faw ñu bàyyiwaat xel lu bëree bëree bëri. Liggéey bi ñu bañ ko, du liggéey boo xam ne dañ naan non lépp mat na, déedéet, lépp Sëñ Tuubaa mat na, waaye ñun suñ lépp matagut, te liggéey bi ñun la ko fi suñ bàyyil. Kër bu ko nit tabaxee ba pare jox la caabi yi nga dëkk, kër ga boo ko toppatoo day yàqu. Boroom kër gi moom liggéey na kër gi ba kër gi mat, waaye soo ko toogee toppatoo ko, kër ga day yàqu. Kon faw ñu gën a bàyyi xel. Da ngay gis kuy wax lu ñaaw, xëy naan diw sama xarit la, te kam wax ne sama ab xaritam la, ab murit lay doon. Nan la ab murit di xaritoo kuy wax ab safaan Sëñ Tuubaa? Kon lii may wax nii, nu ko nit déggee nag sa problème la, waaye kilifa yi faaw ñu jóg taxawu taxawaay boo xam ne ñii ma gis ak reewande dong nga leen jàpp, fukki dërëm jàpp leen. Ku indi xam-xam ñu tontu la ci xam-xam, kuy saaga waate noo koy tontoo ci xam-xam. Nag diw nangamu xaraam la, tey kooku loola dégg mu wax diw ab njaalookat la, diw nangam, diw ab fenkat la, te ñi ngay wax jiite ay millions yi doomi aadama. Pourquoi?
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.